Million 500 salaire, di nga am sips, am ceebu Zador, diwlun Zador, bineegaru Zador ak ya ak yamuy àndal.
Karas. Vinaigre.
Gars yi nag nee nañu bu doon Balla Gaye 2 moo daan, dinañ ko na jox privilège yooyu. Wax nag maa Lamine, lu ciy sa xalaat?
Bon, li ci sama xalaat mooy bu fekkee ne Abdou Aziz Ndiaye dafa waxoon ne Siteu dafa am couronne roi des arènes, am couronne l'empereur des arènes, daa ànd ak loolu noonu mu nekk ci contrat yi, dañ ko ko war a jox. Moo tax buur nga contrat lu jar a bàyyi xel. Man jànguma, waaye kii bu ma nit jox dinaa dem xool bu ko mën a leen ñu leeral ma ko. Ndax lii lépp Siteu tey ji bu xooloon clause contrat yi, ñu ne ko sa contrat ak Balla Gaye ngi nii, ñu war ko premier contrat, war ko premier sponsoring, deuxième sponsoring, signature contrat ba sangam ba sangam ba sangam. Bu ci gisul xaalis bi ñu ko war a fay bu daanee Balla Gaye, waroon naa delloo contrat bi ne leen da ngeen ne woon képp kuy bëre Balla Gaye bu daanee nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy yoon. Waaye li ma jaaxal ba jaaxal ma, diggante Père Max ak Baye Ala Ndiaye, nekkul communication boobu la ñuy xaar ci ñoom ñaar côté bu nekk, ndax Père Max ni mu waxee noonu la Baye Ndiaye génn tontu ko.
C'est la première fois ma gis Baye nekk ci état yooyu ah.
Waaw, loolu li ko waral mooy structure bi tax.
Alburax.
Alburax moo tax. Ndax Alburax dañ ne woon ñoom dinañ fexe ba mbër mi ñuy tëgg duñ la yore 100 francs. Te léegi looloo waral waxu xaalis boobu dégg foofu moo ko waral. Te bul jàpp, bul fàtte ne Siteu li ko Alburax yoraloon ci loolu ci wàllu kase.
Fay na ko.
Fay na ko.
Ah.
Li Alburax yoreel Siteu mooy wàllu droit d'image sponsoring bi nga xam ne nii moom la siqoon ak moom.
Contrat de sponsoring.
Te maa ngi dégg ci côté couronne bi foofu buur war nañ faa taxaw leeral.
Ñëwal sàppali.
Li tax ñu war cee taxawal leeral mooy Sénégal nañu xam ne Siteu keroog bi muy daan Balla Gaye 2, couronne bi mu ngi ci plateau wu Lutte TV ñu teg. Mais Siteu bi mu daanee Balla Gaye, moom moo waroon a ñëw def nañu defaloon Yékini ak Eumeu Sène ak Balla Gaye ak Modou Lo, le roi des arènes.
Mais pour yow, lu tax, la moo tax defu ko jour boobu?
Mais loolu nag jaaxal na ma buur, jaaxal na ma, du ma la fen.
Ñëw toog, couronne bi nekk nii sa kanam.
Waaw, nga daan Balla Gaye, nga daan tax mbër mu mel. Xam nga tey jii buur, li gën a garaaw mooy Siteu li gën a jafe da koo def, li gën a yomb mu bàyyi ko. Mooy Sénégal dem nañ bi Siteu daanee Balla Gaye 2, Siteu moo waroon a may couronne l'empereur des arènes
Valeur, valeur.
Mais moom da ko won ginnaaw génn. Te tey jii bu fekkoon ne Siteu daa ñëwoon ci plateau bi, kon heure bi kenn du wax sax blessure Balla Gaye. Mais li gën a garaaw, après combat blessure Balla Gaye rek nit ñi di waxtaanee, couronne l'empereur des arènes nit ñi nag mu cee waxtaan.
Dëgg la sàppali, doo nit, barke borom Tuubaa, dëgg la.
Léegi nag lii problème bi mooy Siteu bi mu daanee ci plateau Lutte TV, ñoom ñëpp ñu ngi doon daw di ko topp, na ñëw, na ñëw ñu solal ko. Léegi bu fekkoon dañ ko solal au soo noonu ci tàngoor bi, mu teg ko, ñu solal ko couronne l'empereur des arènes, ah, tagal ko, mu lancé message, ay waxam dina jàll, ay waxam dina am doole te dina gën a nekk urgence ci ko. Mais liy gën a garaaw mooy bi Balla Gaye daanoo, dañoo gis Balla Gaye xëy yor ay beeke, na ñëpp dem musée wu ci beeke bi. Siteu xëy génn dem États-Unis yi, côté communication boobu dafa xaw a dee. Mais nag li may wax daal, bu fekkee ne Alburax ci contrat yi siqoon ak Siteu dañuy bindoon ne Siteu bu daanee Balla Gaye numéro 2 dañ ko war a fay par weer ci couronne des arènes, Siteu dañ koy fay nag, loolu yoon. Bu fekkee ne binduñ ko ci nag, moo tax buur war ngaa xool yow mi nga xam ne jàng nga, fexe balaa ngaa defar plateau nga lëñ bëtu contrat yi, xam yan clause moo ci nekk.
Man loolu gëstu naa ko ci côté contrat, mais amu ci benn point wala benn clause bu firndeel loolu.
Waaw kay, loolu nag mooy erreur bi. Ndax bàyyi bul fàtte ne keroog bi Aziz njëkk a wax ci diggante Siteu, ah, ci diggante Balla Gaye Franc, Balla Gaye Tapha Tine, daa am sponsor bu waxoon ne bépp mbër bu nekk l'empereur des arènes mën naa jël ci yow sa droit d'image, ma sponsorisé yow mbër mi di la fay par weer. Nekkul Alburax ko koy, sponsor bi moo taxawoon pour fay loolu. Ndax Aziz dana am na sponsor yi moo mën a gunge.
Pour gunge empereur bi.
Pour gunge empereur des arènes. Léegi nag lii problème mu làmb mooy Siteu biñ ko joxee contrat ak Balla Gaye numéro 2, ndax saytu woon na lépp lu ci war a mën a am, lu ci amul. Waaw, foofu la affaire bi nekk.
Jërëjëf Samba.
Ndax ci yoon bu fekkee ne daa nekk ci contrat yi, si Aziz da ko war a Alburax dañ ko war a boole sponsor boo xam ne nii ak ñaari sponsor yi ci nekkoon fi nga àndoon ak Balla Gaye fële ca nekk ca.
Ñëweli.
Waaw, mooy waaw, non, frère bi. Am na beneen sponsor, naar bi, ca naar bi ngeen àndoon.
Ah waaw, wax nga dëgg, kële naar bi defar bëri ak chocolat ak kii nag ma naaw.
Moom moo naar boobu moo nekkoon sponsor.
Ay waay, dimbali ma Duudu, fa ñu àndoon.
Man.
Waaw, fa ñu àndoon Patisen.
Ah.
Patisen.
Wax nga dëgg, Patisen.
Naar boobu nag moo nekkoon
Naar ba ak
Balla Gaye bi, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Naar boobu nag moo nekkoon sponsor l'empereur des arènes.
Ah.
Naar boobu, waaw, naar boobu moo leen gunge woon ci couronne l'empereur des arènes.
Wax leer de.
Looloo waral bi Balla Gaye daanee Tapha Tine, bu ngeen paree ngeen demoon foofu ca naar ba.
Effectivement.
Ok.
Effectivement.
Waaw, looloo waraloon demoon ca naar ba, naar ba yëkkati woon ay lépp génne ko, loolu jàppale. Mais lan moo tax combat bii di ñëw, combat bi passé, couronne l'empereur des arènes, impact bi ci nekkoon, lan moo tax boole woon ko ci contrat yi?
Waaw, loolu tamit aw laaj la.
Loolu nag kaaw Siteu ñoo ko waroon a saytu, ñoo ko waroon a xool, gën koo gëstu, ndax lii yëpp dama jàpp ne Siteu ci mbër mu ndaw la boo xam ne nii amagul ci làmb dara bay ñàkk boobu. Amagul ci làmb dara bay ñàkk. Léegi nag li waral xaalis bi des ba nga dégg Père Max wax na Sénégalais yëpp xam ne du xaalis boo xam ne nii.
Alburax en personne moo ko yoreel Siteu.
Loolu.
Allo, ay waay, ay waay, réseau waay, oh réseau bi.
Daggee neexuñu ah.
Vraiment Sàppali indi na leeral yu ama am solo ma jigéen, moo tax sànq ma ni la affaire bi lu Jaara def nànk la.
Léegi su ma juumul, lan la wax? Waa Patisen ñoo doon gunge.
Ñoom ñoo doon gunge, ñoom ñoo amoon yéene gunge l'empereur des arènes ak les produits de Patisen.
Empereur. Mais du woon kon contrat.
Non, c'était pas un contrat.
Léegi du coup ñooñu dañu arrêté.
Ñooñu, ils n'ont pas suivi le projet.
D'accord. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, ñoom bu dee noonu la, Aziz mënu si dara.
Waaw.
Bàyyi xaw ma bàyyi mënu si
Tey ñetti point sax lañ jëloon, mais malheureusement heure bi jeex na.
Waaw, waaye léegi face to face bi, sëñ bu.
Ah, face to face, il faut que du dem la fa.
Ah.
Ndax mbëru Mr Abdoul bi moo ni woon.
Waaw, Mr Abdou, sànq liir naa fenn, nee na foog ngeen jëflante parce que
Fadam.
Ah.
nee na Zarko.
Fadam woote waat na de.
Combat la.
Ah, Sàppali woote waat na, jërëjëf Sàppali, réseau bay dagg. Alors Sàppali.
Waaw buur, léegi nag li Sénégalais yi war a xam mooy comme ñun ñëpp ci làmb la ñu nekk, il faut ñuy gëstu ñun ñëpp di xool yenn intermédiaire ak yenn information yi am ci làmb. Léegi Siteu digganteem ak Balla Gaye numéro 2, li fa des ci xaalis te Père Max wax, li tax Père Max wax mooy Siteu daa dese xaalis ci côté Alburax, mais côté xaalis boobu noonu mu nga tegu te sponsor moo koy jox, te sponsor bi il faut nga jox ko visibilité mu doog la ko jox. Léegi nag sponsor bi dana moom bi balaa moo koy joxe il faut Balla Gaye 2 wér.
Loolu mooy les dernières informations.
Waaw, léegi nag te Siteu amoon na beneen opportunité, amoon na beneen opportunité bu mu am. Opportunité bi mu am mooy mu woo promoteur bi moom à personne. Loolu ménagère mënu ko lijjanti. Li mu mën a def mooy woo Baye Ndiaye ne ko Balla Gaye def feebar. Te man Siteu dama war a voyager, dama war a génn Sénégal. Ndax bu soo bëggee dégg-dëgg, xaalis sponsor boobu moo téye Siteu Sénégal ah.
Effectivement, 20, 30 millions la bu ma juumul ah.
Non, man nag don bi yaakaar naa ne mën na ko sax bañ a mat, mais nee naa xaalis sponsor boobu moo ko téye Sénégal. Léegi li ñu war a def mooy Siteu na woo Baye Ndiaye ak promoteur wala moo Aziz, ndax moom Aziz ay gars lañu. Siteu lañu ko seq naa Aziz leneen lu bokkut ak loolu. Na woo Aziz ne ko nag sama xaalis sponsor nañ ma jàppale ma gaaw jot ci nu mu gën a gaaw, ndax Balla Gaye mënu maa xaar mu wér.
Effectivement, man jàpp ma ne que bu boobaa sax yora peut-être problème, jàpp ma ko.
Mais du garaaw, du garaaw. Bu fekkee ne comme tey jii rek li am solo ba am solo mooy comme tey jii rek signature contrat bi am ci diggante Franc Eumeu Sène, li ci ëpp ci seen xaalis jot nañ ko, mais li ci des tuuti fa des seen xaalis sponsoring la, te il faut ñu def seen dernier contrat mu jeex.
Nee na volume.
Waaye yow kii day bàyyi ngemb soba day bàyyi bëre Eumeu Sène.
Eumeu Sène moom, Eumeu Sène mbër yi ñuy coow ci làmb yëpp moo leen.
Question boobu kenn du ko tontu.
Non, question bee bëggul ñu tontu ko. Man maa ngi la ko bëgg a laaj sax, damaa yaru rek moo tax ma noppi.
Ma gis sa heure jeex na.
Waaw.
Te dafa xiin, da ngay ñibbi quoi. Loolu laa gën a sóor.
Kon boog sëñ Buur, waa bëggeel waa Euhlou Commentaire, incha Allah sujet bi nañ ko
Waa vraiment gars yi.